Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Groupe xale yi réew mi, xale yi bitim réew, seen mbokk Oustaz Ahmadul Khadim Dia mi leen nuyu baax ci suba gi, di leen siyaare, di jël nuyooyu ak siyaare di ko teg ci loxol ki jiitu groupe bi, Serigne Cheikh Dia, mu jot leen ko ci mbokk yëpp, di leen dolli di leen siyaare ci weeru màgg bi di weeru safar. Ci yóbbul tey bi nag ñu ngi ko jëmee ci teggiini siyaare, am teggin yi nga xam ne moo aju ci siyaare. Xam ngeen ne dëkk bii di Touba day dëkk bu Yàlla wormaal, mooy dëkk bi nga xam ne Seexul Xaddim moo ko sanc, nekkoon fi lu jëkk muy dem ci géej gi. Bi mu wàccee ab liggéey it mu ñëw ñu indiwaat ko fii. Ay njabootum bari bari nekk fi ak magi taalibe yi, taalib bi fi bàyyi ko bu nekkee bëgg ñu indi la fi. Kon dëkk la boo xam ne bu ñu war a wormaal la, dëkk la boo xam ne borom dafa nekkoon ñaanoon ko mu nekk dëkku xam-xam, mu tudd ko ci ay xasidaam lu bari, ñaa mu nekk aw tudd ci turi aljanna ya. Mu mel ne kon bari na ay ngëneel, ndax ñi fi dëkk ñooy dëkkandoo yi sëriñ bi. Kon ñoom tege ci ak njub ak di yéwénal ak di defaral mooy la leen war. Jàkka ji fi nekk di jàkkay Touba, di jumaay Touba, moom it bokk jàkka yi nga xam ne jàkka ju yaakaaru la, jàkka la joo xam ne ku fa julli rek war nga am yaakaar ne sa julli du mën a yem ak beneen jàkk boo xam ne julli nga ko fa. Bu ko defee kon taalib bi ñëw di màggal si, bu ñëwee ci dëkk bi na xool war ma ji dëkk bi am mu jox ko ko, waaye na bu demee ci jàkka ji ca jumaa ji di siyaare it dafa am nu mu fa war a dugge. Bu fekkee ci jumaa ji la ñëw, xam ngeen li ñuy wax tahiyatul masjid, muy ñaar rakka yu ñu julli waxtu woo duggee ci jumaa wala jàkk ci waxtu woo xam ne naafila dagan na fa, da nga ko fa war a julli. Kon bu duggee ci jumaa jàkk ji balay dem fenn, bu dee waxtu julli wa julli la mu yoor yoor wala ginnaaw tamit si demee nekk noonu, na julli ñaari rakka ngir Yàlla subhaanahu wa taala. Waaye buy dugg ci jàkk ji it bu mu tëb tëb dugg, na jiital loxo ndey tànk ndey jooram wax ne allahumma ixfir li sunubi waftax li abwaaba rahmatik. Loolu lay ñaan daal di dugg. Bu ko defee nag mu julli ñaar rakk yooyu nga xam ne mooy ñaar rakka yi tahiyatul masjid. Boo xam ne nag julli na ñaar rakk yi ba noppi nag mu jawale ca barab bu tedd ba muy aw rawdatu sarifa di barabu Seyxul Xadim radiyallahu anhu ngir siyaare ji. Bu demee ba dugg nag, assalaamu aleykum wa rahmatullah, daal di toog jàkkarloog barab bi. Sëriñ bi nag mu am na ñaan goo xam ne moom moo ko waxoon ne képp ku may siyaare nang ma ko ñaanal. Wax ne allahumma bi xaqi wajhillahi taala alkarim salli wa sallim wa barik ala sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, waxfir li wal walidiya walil muminin wal muminat wal muslimin wal muslimat al ahyaai minhum wal amwaat, wa habli abdika xalilika wa habibika xadima abdika wa rasulika wa xalilika wa habibika sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa sahbihi wa barik xalili wa habibi alayhi salatu wa salam bi alihi wa sahbihi ma ahbabtuhu wa ahtartuhu wa raditu lahu fi l-aali wal maal bila afatin wala kadarin qabla al-iba wa inda usuliha wa ba'da usuli abadan, amin ya rabbil alamin. Ñaan googu la sëñ bi wax ne képp ku ñëw di ma siyaare bala ngaa def la nang ma ko ñaanal. Ñaan gu làmboo lu baree bare. Mu mel nag kon wuute naa ni ñuy siyaaree ñun ak si dugg ci bunt bi di raay wala ngay bind saw tur ak si rek commencé patax patax yi sëriñ bi nangam, sëriñ bi nangam, loolu tax Yàlla nangul la. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na booy ñaan suñu borom, boo bëggee suñu borom nangul la, da nga koy sant, gërëm ko, julli ci yonent bi, doog a ñaan. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaam ala rasulillah.
Bu ko defee sëriñ bi it ñaan gii mu wax ne nañ ko ñaanal, nga ñaanal ko. Boo ko mënut nga jàng ba say saar alquran, ay salaatu ala nabi, ñaanal sëriñ bi Yàlla yokk leeram, Yàlla yëkkati ay garaatam gën koo kawel. Bu ko defee nag nga doog wañal bu ko nag ñaan Yàlla def tawassul ci barkeb sëriñ bi, ndax Yàlla la ñuy ñaan, nga def tawassul ci jëmm ji nga xam ne liggéeyal na suñu borom subhaanahu wa taala. Waaye daal agsi rek bind say tur ak di sànni ay xaalis ak di raay ak di jàppatu lu ne nga dugg ca. Ñaan dafa ami teggin, teggin yooyu waxtu woo sàmmontu at ak moom. Moo tax nit ki mën naa ñëw ci barab bi ñaan, man ah man de màggalu daaru gaaw gi ñaanoon naa nanga waaye gisuma ko, mooy da ngaa jëfandikoo teggin ya. Waaye lii teggin ñaan boo sukkandiku woon, boo ñaanee Yàlla day nangu ñaan nga. Kon taalib bu nekk war naa góorgóorlu ba fexe ba ñaan gi nga xam ne sëriñ bee ko bindal boppam, moo fexe ba mokkal ko. Boo ko mokkul ngabbu téere, boo demee ba ca barab ba nga toog jàkkaarloog sëriñ bi ñaanal ko ñaan gi nga xam ne moo ko santaane. Ndax yaakaar naa kuy sàkku ngërëm ku nekkat war nga ko teg ci ndigal. Waaye dafa naa rarement ngay gis ku yóbbaale téere bi wala nga gis ku toog fa di fa ñaan ñaan gi. Nit ñi bu agsee rek seen soxla lañu daal di wax génn ca. Loolu nag du ay teggin. Booy ñaan it, boo ñaanalee sëriñ ba noppi wala geneen kilifa goo dem ci barabam di ko siyaare ku ne, da ngay daal di ne diis tuuti xaw a mooy kii bi jubloo xibla. Buy kuy ñaan xibla ngay jublu, doo jubloo ki ngay ñaan, doo jubloo barab bi, da nga koy mooy tuuti. Sëñ Abdou Khadre boo ma sant sëñ moom bu ñaanee ñaanale sëriñ ba noppi dañ ne wëlbët jublu penku. Kon booy ñaan da ngay wëlbati ko tuuti jublu xibla, tàllal say loxo ñaan Yàlla ne Yàlla maa ngi def tawassul ci jaam bi nga xam ne mooy Alhabdul Xadim, liggéeyal na la nga gërëm ko sant ko ba mu tëdd fi du noppalu. Maa ngi ñaan ci wàccuwaay bi am, dara jim am ak cër bi am ci yow, nga defal ma nangam ak nangam ci ay teggin. Jërul ngay wax ca kaw ju lay dégg, waxal ndànk rek, ànd nga am yéene ak xel mu dal ak yaakaar ci ne lii suñu borom daan la ko nangul. Waaye ñaan ba noppi di am sikk sàkk wala naan sama ñaan nga nangu na wala nanguwut, loolu yëpp amul njëriñ. Wala nga bëgg lu ne nga bëgg ko faa ñaan, te booy ñaan it bul ñaan lu jomb, ñaanal loo xam lu war a mën a am la, bul ñaan lu weesu, bul ñaan loo xam ne day lor keneen, ñaan pour du alalam ji ne ma ko Yàlla jox, yooyu yëpp du baaxut. Ñaanal lu baax rek, ñaanal ak jub, ñaanal ak taalibe, ñaanal teg ci siraatu mustaqim, ñaanal ak njaboot, ñaanal fan bu gudd, ñaanal wërsëg woo mën a dunde. Bu ko defee nag boo ñaanee ba noppi nga wax allahumma amin. Noonu la ñuy ñaane, noonu la ñuy siyaare. Bu ko defee boo fa jógee nag yeneen barab ya desit boo fa des siyaare nga dem fa sëñ Modou Moustapha, barab sëñ Fallou, sëñ Abdul Xaadir, sëñ Murtada, sëñ Saliou, ñoo ñëpp. Bu ko defee nag nga waaru yéemu ne ah ginnaaw Sayxul Xadiim bi nga xam ne moom la ñu yaakaar, lu ne mu defal ko boroomam tëdd fii. Xoola njaboot gi nga xam ne mooy sëñ Saaliwu ni ko nit ñi daa def tey ñoom ñëpp ñu ngi fii. Koo ci agsi ak pavillon moo ko wër, mënoo koo gis, mënoo koo dégg. Nga taxaw teewlu màggu Yàlla, teewlu seen jëmm yu sell yooyee, teewlu nañ doon dunde, teewlu seen mbaax ga ak seen jikko ya, nga mën caa roy. Man kat bu ma delloo naa gën a góorgóorlu. Sëñ Murtala ca bëgg xam-xam ba, sëñ Abdou Xaadir ca topp sunna ga, sëñ Saaliw ca nangoo liggéey ga ak nam doon yare, sëñ Moustapha, sëñ Mourou Moustapha ca njàmbaar ga, sëñ Fàllu ca yaatu ga ak njariñ lu bari lim daa jariñ nit ñi. Yooyu yëpp dafa danga ko caa war a jànge, tàngee ko ca, bu ko defee nga defal ko bu yóbbal. Waaye ñëw rek di xool tabax tabax yu rafet ya fii barabu sëñ Fallu ba lamp yaa rafet it tapp ya nangam, loolee wax dëgg Yàlla mbokk yi taxul ñuy wax siyaare. Boo fa jógee nag nga dellu ca, nga dem ca barab ya, mooy baqiya wala barab yu njëkk ya, bu fekkee da ngay siyaare mbokk ya fa nekk. Yooyu boo fa duggee moom it am na ñaan gu ñuy ñaanal ñi nga xam ne ñoo nekk ci barab bi. Booy duggee rek jiital la sa tànk ndeyjoor nga ne assalaamu aleykum ahlu daari qawmin muminin wa inna inshaa allahu bikum laahiquun antum furatun lana wa nahnu tabxun lakum nasalullahu lana wa lakumul aafiya. Yéen waa kër jullit ñi, maa ngi leen di nuyu de, man de ci yéen laa bokk, yàgg yàgg danaa leen fekk si, Yàlla leen Yàlla jéggal jéggal nu. Booy dugg ci barab noonu ci ay xabru ay bàmmeel noonu ngay def, waaye ak see rek na yarax Boo duggee ci barab yi, bul jogg ci ab barab. Jogg ci barab dañ koy aaye te loo ko mën a moytu, donte ni ñuy robee moom baaxul, ndax dañuy sësale barab yi ba nga xamante ni mënoo caa ñàkk jaar, waaye boo mënee moytu barab yi bañ caa joggi moo gën, ndax ni ñuy def baqee moom baax na, waaye bu dee yeneen barab yi moom faaw nga jaar ci kaw nit ñi, ci loolu baaxul. Nga jéggal ndànk, yéemu ci ne ah, barab bi de fi la ñëpp mujj, boroom xam-xam bu nekk nga, boroom alalam fu nekk fi, boroom ndomba tànk bu nekk fi, nga yéemu ci loolu, nga ne man mii kat war na maa bàyyi xel, war na maa góorgóorlu, xam naa fi ñi mujj fi lay mujj. Nga yéemu ci loolu, jànge ci loolu, fàttaliku dee. Te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na woon di leen jàng alxuraan ak di siyaare bàmmeel, ndax jàng alxuraan ak siyaare bàmmeel dafay dindi ngistal, dafay dindi xumaag yi nekk ci xol ak feebar, comme ni wes lësee di dindi ak xumaag ci ak weñ. Bu ko defee nag, bu fekkee am nga fa mbokk moo war a siyaare, nga dem ba fa wetam, nga fàttaliku ko, ñaanal ko Yàlla ak njëgal ak yërmande. Waaye bul yem ci rek ñaanal ko moom, ñaan nga da nga fexe ba ñaanewaaleel ñu fa tëdd ñëpp, Yàlla jéggal leen. Ndax Sëñ Tuubaa nee na isil duhaa yanfaxu maytan fil xubuur wa yujibul ajra wa yaksul ujur wa yujibul matxa wa yaksul ujur. Nee na daal ñaan dafay jariñ ku nekk ci bàmmeel, day jariñ koy dund, di jariñ koy faatu. Boo ñaanalee sa mbokk moom ba noppi, ñaanal ñëpp nag, yéene waale ci ñëpp, nga taxaw tuuti ab ndiir ne tekk, teewlu màggu suñu borom, xoolaat barab bi, xoolaat ñi fi tëdd, bàyyi xel loola. Bu nga defee nga daal di waññal ba ko waat nag, dëppaat nag ñibbi. Ci yo foofu nag Touba nag la sëñ Abdou waxoon nag, jumaay Touba wala barab ya booy siyaare foofu la ñuy siyaare, booy barkeelu nga dem ci Aynu Rahmat. Waaye nee na moom gisu fa yeneen barab yu ñu siyaare. Ku la fi woo naa la kaay siyaare beneen barab bu bokkut ak yooyu, daf lay nax. Te it booy siyaare na nga fexe ba jële ca tuyaaba te bañ caa jëlee ay bàkkaar. Loolu daal lañ indi woon mu yebbalu tey ci wàllu siyaare. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.